Alaaji Abdoulahi Sylla, ñii nga xamante ne ñoom la ñu tuddee FMI. Tableau bi projetel ma ko Sénégal yépp gis ko. Peut-être dinañu xam fan la réew mi toll. Lii yey tableau bi, agrandiral ma tableau bi ba nit ñi gis ko. Alaaj, démb wax nañu lii, na ko ñépp wax. Lii na ko xalif yi yëg, na ko xale yi yëg, na ko ASC yi waxtaanee, na ko fépp fu waay nekk ci àdduna waxtaanee. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Alaaji, réew mu ne dañoo wax li la FMI jox ci 2025 bi. Ñii ne 9 premiers mois yi. Tableau baa ngi nii, capturer leen ko ngeen partager ko ci seen statut yi. Capturer leen ko ngeen dugal ko ci seen chaîne YouTube bi. Capturer leen ko ngeen dugal ko fu ne. Alaaji, ni ma waxee union sacrée derrière l'équipe nationale, noonu laay waxee it union sacrée derrière ce gouvernement. Waaye au-delà du gouvernement, dama naan union sacrée derrière Ousmane Sonko, ndax crédibilité kat, bu nu koy wax fu mu toll nii, c'est un seul homme qui incarne ça et il s'appelle Ousmane Sonko. Alaaji, kookee suba sax le 31 décembre, incha allahu rabbi, nga wax ma, ma wax la kuy sama homme de l'année. Jar naa dossier suba. Waaye bu ñu naan crédibilité, cet homme incarne loolee nga xamante ne moom la ñuy wax crédibilité. Yenu na réew mi. Ñi yàq xanaa yëguñu lii. Léegi nag am na fenn fu ñu bëgg a dugal. Bu ñu jiixi jaaxee ñu dugal ñu foofu, ndax réew mi mu ngi ci pente bu normal. Réew maa ngi ci lancé bu normal. Réew mi ba réew di doonub réew 62 ba Senghor faloo 60. 62 newoon nañu réew mi daa nekk ci lancé bu normal. Moo taxoon ñu dagg ko. Te dama leen di wax, sama yaay yi may seetaan, sama papa yi may seetaan, sama maam yi may seetaan, bàjjen yi may seetaan, rakk yi may seetaan, xarit yi ñuy seetaan, réew maa ngi ci lancé bu baax. Li tax ñu ne réew maa ngi ci lancé bu baax, dinaa ci ñëw. Seuls les faits comptent. Li may wax nii, bu beneen boroomi xam-xam bu jàpp ne yaa ñu ëpp xam-xamu économie, wala yaa ñu ëpp xam-xamu géographie, wala yaa ñu ëpp xam-xamu cuisine, wala xam-xam boo nu mënti ëpp ëpp, lii mënoo koo teggi. Ndax lan? C'est les chiffres et seuls les chiffres comptent. Réew maa ngi ci lancé bu baax. Réew mi mu ngi ci lancé bu baax. Loolu naa fekk a koy bañ a wax. En 2 ans, ces jeunes-là ont réussi à faire, je dirais pas l'impossible, mais ils ont frôlé peut-être l'impossible, mais ils réussissent à réaliser des choses improbables. Du ma ne union sacrée derrière le gouvernement, mais union sacrée derrière cet homme qui incarne ça, parce que gouvernement bi kat tur la am, Ousmane la tudd, Sonko la sant, ndax ña fa ne yépp moo rayante pour teg leen fa. Maa ngi wax lu leer de. Réew maa ngi ci lancé bu baax te mu ngi ci pente bu baax. Lii nag du neex ñu bare, du neex ñi nga xamante ne larbinisme moo leen di arrangé. Sénégal ay larbin dëkk fi. Pour ñi xamul larbin, mooy ñi nga xamante ne toppaate rek mooy seen liggéey. Du arrangé ñooñee. Lii du arrangé ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu dee ci suivisme. Lii du arrangé ñi nga xamante ne bëgguñu indépendance sax bu dëgg bi ñu am ko, waxuma la ak ñuy wax waxi souveraineté. Réew maa ngi ci lancé bu baax. Réew maa ngi ci lancé bu normal, te ces jeunes réussissent à faire quelque chose lu extraordinaire. Lu jeunes yi réussir di def moom mooy sama yaay na ko xam, sama papa na ko xam. Papa, yow mi ñuy seetaan.
Sénégal 2 at dërëmuk Fonds monétaire international dugg fi. Du un franc bu fi dugg amul. Di nga ne ma am na keneen kuy dund lu mel nii wala am na ñeneen ñuy dund lu mel nii, mësta am. Ndax loolee ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci UEMOA, Sénégal dong mooy benn dëkk ba nga xamante ne depuis 20 mois recevoir ñu un franc bu jógee ci FMI, Fonds monétaire international. Seul le Sénégal, seul, alaaji, seul laa la wax, Sénégal seul. Dëkku AES yi sax, ñi nga xamante ne dañu naan leen ay putschistes lañ, ñoom Ibrahima Traoré li ñuy wax naan ay kii lañu, coup d'état lañu, yooyu ñu ngi recevoir. Sénégal dong mooy réew moo xamante ne élection jaar na fi normalement, ñu renverser dëkk ba, ñu renverser président ba fa ne démocratiquement, FMI téye ay yoxoom, banque ay yoxoom, un franc jógewul FMI dugg fi. Alaaji, un franc sax dafa bëri, un centime, zéro centime waa FMI jëluñ ko dugal ko biir Sénégal. Lii yëfi xew. Léegi di nga ne ma Vito, lan moo tax nga ne un franc duggul biir Sénégal? Léegi yeneen dëkk yi ñaataa fa dugg? Tableau bi affiché mooy wax yeneen dëkk yi ñaataa fa dugg. Alaaji, Côte d'Ivoire encaissé nanu ci FMI 426,9 milliards de francs CFA. Côte d'Ivoire.
Bàyyi ko ci FMI.
Bàyyeekoo ci FMI. Dégg nga ma? Côte d'Ivoire encaissé nañu 426,9 milliards bàyyeekoo FMI. Alaaji, Mali encaissé nañu 73 milliards bàyyeekoo FMI. Alaaji, Niger encaissé nañu 55,1 milliards bàyyeekoo FMI. Alaaji, Bénin, non, Niger ñoo encaissé 55,2 milliards bàyyeekoo Bénin, bàyyeekoo FMI. Bénin, sama mbokk yaay yi, encaissé nañu 51,1 milliards bàyyeekoo FMI. Togo encaissé nañu 33,8 milliards. Burkina Faso encaissé nañu 18,6 milliards. Guinée-Bissau encaissé nañu 3,6 milliards. Sénégal zéro franc. Zéro franc. Zéro franc bu jógee Fonds monétaire international ñëw ci ñun depuis 2 ans. Depuis 2 ans, alaaji. Lii bu ma ko waxut di ngeen ne ma Vito, ñeneen ñi lu ñu encaissé. Ñeneen ñi lii la ñu encaissé. Ñun depuis 2 ans zéro franc moo jógee FMI ñëw ci ñun, dara. Alaaji xullil, alaaji xullil. Li tax ma ne lancé bu baax la ñu nekk. Depuis 2 ans ñi encaissé wuñ un franc. Wàññi nañu essence, wàññi gasoil. Alaaji, wàññi gaz, war a wàññi électricité. Alaaji, transport. Alaaji, ceeb, dundu gi 2 ans yokkuwut. Alaaji, te li tax FMI duggalul xaalis, ñoom ñoo ko def. Ndax mbirum dette cachée la. Ñu ne xaaral ñu càmbar mbiru dette cachée bi. Ba Ousmane waxee dette cachée bi, nga gis naa fekk yu bari taxaw naan waru ko woon a wax. Ndax FMI bu bankee yoxoom dañuy torox. Waaye FMI bank na yoxoom te toroxaguñu. Toroxaguñu de. Xaw ma ndax dinañ torox. Waaye jamono ji moom toroxaguñu. Léegi nag alaaji, xam nga lan moo tax réew mi problème mu xaalis la mësa am, waaye wutkatu xaalis musu koo yor. Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Réew mi littéraire a ko njëkk a yor. Pare joxaat xaw ma littéraire. Pare joxaat defe naa juriste. Pare joxaat géologue. Ñoo ngi soog a jox réew mi nag wutkatu xaalis. Ndax ñun mosuñoo am problème mu justice.
Dakk du juuti.
Waaw, mosuñoo am problème mu justice. Mosuñoo am problème mu géologie, géographie. Mosuñoo am problème bi ñu mës a am ca 60 ba tey, problème mu koppar la. Lii nag neex naa lijjanti parce que réew mi problème ba mu am ñu ngi koy soog a jox ñu mën a lijjanti loolu. Ñoo xam ne seen mission wër xaalis la.
Moo tax xale yaa ngi wër xaalis di yor réew mi. Ku yor réew mi 2 ans nag te FMI dugalu fa un franc, nga nekk di liggéey normalement, di wàññi yoo xamante ne ba fi FMI nekkee mënuñ ko woon wàññi. Waa alaaj, déglu ma.
Wallaay, maa lay déglu.
Ma ne yi ñu nekk di wàññi, ba FMI nekkee fii mënuñ koo wàññi.
Da daan yokk au contraire.
Da daan yokk au contraire. Ba FMI di dugal xaalisam ci réew mi, yi ñuy nekk di wàññi mënuñu ko woon wàññi.
Oui, te
Da daan yokk au contraire. Yaa ma ko wax.
Oui, te jeudi bi incha Allah woyofal dina 10%.
Courant Ñu ne dina laaj, dina laal 2,5 millions de ménages.
Oui. Donc c'est très important.
C'est très important. Moo ngi nii, laaloon naa ko sànq.
Courant moom dina wàññeeku jeudi incha Allah, le premier.
Le premier.
Oui.
Incha Allahu rabbi, ah. Ñu ne courant ba dina wàññeeku. Te lii nii yëpp, alaaji, FMI ñu ngi ne mu ngi nii, ñu ne baisse de 10% sur la première tranche pour les ménages et les professionnels petite puissance à partir du 1er janvier 2026 et 2,6 millions de clients sont concernés. Man sax dama ne 2,5, 2,6 millions de clients sont concernés par cette baisse. Elle est estimée de 18,2 milliards de francs CFA sur le chiffre d'affaires de Senelec, à saluer. Waaw, kon incha Allahu rabbi courant bi dina wàññeeku. Bu soobee sunu borom ci 2,6 millions de ménages. Bu soobee sunu borom kañ le premier bii ñu dëgmal. Kon subaa ci des. Kon alaaji, réew maa ngi ci pente bu normal. Réew mi mu ngi ci pente bu normal. FMI dugalu fi loxoom, téye na loxoom. Waa askan wi rayante téyel réew mi seen bopp. Ñuy def appel public à l'épargne wala appel à l'épargne publique, gaa ñi di jël di dugal seeni xaalis. Fii ñu ne nag, réew mu fa mës a toll, gaa ñi yàq nañu ko. Premièrement, rey nañu Xaddafi. Xaddafi ba mu tollee fii ñu toll nii, rey dañ koo rey. Thomas ba muy waaj a toll fii dañ koo rey, wala ba mu fi tollee. Lumumba ba muy wax lii dañu koo rey. Soit dañuy rey ke dirige mbir mi, soit ñu taal guerre ca réew ma, soit ñu jaxase waa réew ma ba ñuy xeexoo seen biir. Ñett yii nag ñun defe naa ne Yàlla mën nañu cee musal. Yàlla mën nañu musal ci ñu faagaagal ñun ñi. Yàlla mën nañoo musal ci xeex ci suñu biir. Yàlla mën nañoo musal ci guerre. Léegi lan la ñuy def nag? Stratégie moom mooy lan? Perdre loonu temps. Waaw, comme ñii newuñ ci, ñu ngi ci lancé bu baax. Ce qu'on va faire, dañuy fexe ba ñu perdre temps. Du ñu am jot. Xam nga jotu lan lañ ñuy dugalal? Ñuy wax waxi politique. Di wax waxi politique ba 2029. Ñu fexe teg fi ñoom ki leen arrangé, mu yàq liggéey bi yépp. Moo tax waruñ leen ko may. Ni ma wootee sànq ci beneen dossier bi, union sacrée derrière l'équipe nationale. Ci laay woote waatee union sacrée derrière Ousmane Sonko. Ndax kat ku la jox ndékki, jox la añ, bu ne la dina la jox reer, nga war koo gëm. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax. Loolu nekkoon li nga xam ne nag moo di dossier bi nga dikkaat ci li nga xam ne nag moo di mbirub FMI ak li nga xam ne nag moo di la Banque mondiale par rapport ak liggéey bi.